Asalaamaaleykum yéen ñu baaxoo di suivre seen chaîne bi di Informatique Facile. Tey ñu dikk ak yéen comment sauvegarder mes photos, nu may def ba sauvegarder samay photo, maanaam denc ko daal, denc ko pour ëllëg si biir bu ñu sàccee sama téléphone wala mu réer wala mu wadd, nu may def ba sauvegarder ko. Dañuy njëkkee télécharger application Google Photo. Google Photo nag bari na téléphone yi si ëpp danga koy wàccaale. Dañuy dem paramètre, ñu télécharger ko directement. Ñu télécharger application Google Photo. Bu ñu ko télécharger, man télécharger naa ko ba pare. Bu ko defee dañuy dem directement mo si application bi. Léegi am nañ fii application bi dalay laaj, mooy boo duggee, boo ko télécharger ba pare, dina la laaj sa adresse email. Nga dugal sa adresse email, dugal sa mot de passe pour ëllëg si biir. Même boo dugalul sax, mooy sa adresse email mooy du mën a sauvegarder. Même boo ko sauvegarder tamit, sauvegarder bi du baax, te du la laaj sax sauvegarder. Dañuy ñëw fii si ñetti tere tere yi si kaw, ñu dem paramètre, ñu dem sauvegarder, nga dugg. Bu ko defee tere nga bës fii si bouton bu bleu bi, nga activer ko. Amaat nañ tamit beneen possibilité pour sauvegarder. Gis nga fi ñu def WhatsApp GB bi, dina la bindal non sauvegarder. Bu ko defee nga bind fii si kaw ñu bind sauvegarder, nga bës ci bouton bu bleu bi. Amaat nañ fii tamit beneen benn terrain bu ñu baare foofu tamit, dalay wan ne bi kenn sauvegarder wu ko, nga sauvegarder ko. Leen leen indiloon, di leen wax mu ngeen abonné ci suñu chaîne bi di.